Ne dégtal leen li nga xam ne moo di seen chronique tey. Seen chronique, sama kàddu yu njëkk dama koy jagleel ñi nga xam ne taxaw nañu temm ngir dëgg jib ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Coow li bari na lool, waaye nag may wax ak ñi nga xam ne taxaw nañu temm saa su ne ñuy baaxee askan wi ay xibaar yu wér te leer jëm ci dossier boobule. Ma ne bu leen di tontu ñi nga xam ne xaste, saaga ak ŋàññ ak sosal lañ fi nekkee. Bu leen am jot boobule, déedéet, ndaxte ñoom ñi ngi ci temps wu réaction, te nag yéen da ngeen nekk ci temps wu action. Kon du benn. Li tubaab di wax mépris total moom ngeen war a afficher ci ñooñu nga xam ne ku wax ñu sosal la, duudal la, dëkkal la foo xam ne dëkkoo fa. Nañu fexe ba dëgg jib ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Li ma jaaxal nag mooy benn audio moo génn, Mamour Diallo ak Adji Sarr, mu am ñu tiit. May laaj dong ne mbir moo xam ne ñaari nit ñoo ko war a séq, parce que dañ ne mbiru privé la diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waay waay, bu ci audio génnee, ñu ne am na yeneen kilifa yu tiit lool ndax yeneen audio yi nga xam ne yaakaar nañ ne war naa génn. Waaye ku deful, waxul, jegewoo, looy tiit? Yow kay da nga war a toog di seetaan. Dañ ne mbir mi Adji Sarr ak Ousmane Sonko rek ñoo ko séq, mooy une affaire privée, strictement privée. De loolu la ñu wax. Ku ci taqewu, laalewoo ci, looy tiit, looy rappi rappi? Nañu toog rek di seetaan. Ci mbiru audio yooyu ba tey jii coow li bari na lool. Ñu ne est-ce que yoon war na ci mën a sukkandiku ngir dëgg feeñ ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko? Coow li bari lool. Mën a yoon amati ngeen loo xam ne dina gàkkal seen der bi, wan bu baax a baax na Sénégal kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi nekk. Fàttali daf ñu war. Ami Collé Dieng, groupe WhatsApp privé la yëkkati ay kàddu na Macky unk la.
Waaye sama réew ma nekk fi di gis lu koy metti, lu koy yàq, ma ne duma wax, kon duma gor, kon jaam laa. Maa ngi dégg ci benn rajo démb, benn waay woote ba États-Unis naan Macky Sall li mu am ni yaram moo ko ko may, dafa yaru, kenn mësu koo dégg mu wax dara lu ñaaw, kenn mësu koo dégg mu tontu. Macky Sall kenn du ko dégg mu toog, kenn du ko dégg mu tontu, kenn du ko dégg mu wax. Moom li muy jëf da koy jëf ci suuf. Saay-saay la, saay-saay bu mag a mag a mag mooy Macky Sall. Moo raw sax unku ci, moo raw unku ci kër.
Wax jooju génn, procureur Serigne Bassirou Gueye sukkandiku ci, jàpp ko na ko ràpp ci biir kaso bi. Assane Diouf noonu lañ ko jàppee ci ay audio, moom Clédor Sène tamit noonu, moom Guy Marius Sagna tamit noonu. Ñoom kilifa mbiru visa yi ñu leen tuumal du vidéo.
Maa ngi lay woo sànq ba léegi mënu ma la jot. Yow balaa may job money bi.
Sama chic bi yaa ko tey.
Foo la ma waxoon.
Kii daf lay defal kii.
Foofu la ma waxoon.
Boobu noonu.
Passeport diplomate.
Waaw.
Foo.
Kon bu nekkee ne am na ñoo xam ne mën nañ sukkandiku ci audio ngir jàppale na leen ràpp ci biir kaso bi, am na ñoo xam ne dañuy wax ne mënuñu sukkandiku ci ay audio, ban xeetu justice lañu am?
Day gën a wéral, di gën a dëggal la ñuy yàgg a wax na réew mii kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Ku ànd ak nguur gi, ànd ak président Macky Sall, man ngaa def lu la neex, dara du la ci fekk. Te loolu mooy dëgg gu wér péng.
Lii nag, ku ne ci yéen la ñuy bàyyi mu def ci propre jàngatam.